Jërëjëf Ñas, Ñas, jërëjëf. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya, sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi alkiram wa ashaabihi annushaba wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taala an alqutb al akbar sayyidina Abil Abbasi Ahmad ibn Muhammadin alsharif alxasani. Bokk yi fi daje yépp, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, nee nañu leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyu nañ ñi fi daje ñépp. Nuyoo mbégte ak sant Yàlla ci kattan gi mu ñu may ba ñu dellu siwaat fii ci kër, ci péeyu, fi xadara sunu xarit El Hadji Madi Diop. El Hadji Madi Diop mi nga xam ne tey moo ñu dugal ci gason aljanna. Nun ñëpp ñoo ngi ci gason aljanna, ku yëg ak ku yëgul yëpp yaa ngi ci biir. Kii sabab bi nag ñu ngi koy gërëm ndax indil nañu xéwal yu rëy, nu jàkkaarleeg sunuy sëriñ, sunuy xarit, sunuy bokk, ñaari mbokk yépp bokk jullit, bokk tariixa. Tey moo ñu taxal daje ci place bii. Ñun ñëpp kenn ku nekk da xool sa morom bët boo xam ne yaa ngi jëriñu ci moom te yëguloo ko. Gis nga, yonent Yàlla Muhammad dafay kilifa gu mat kilifa. Xam nga moo tuddee place bi gasoo aljanna. Xam nga parfum dina la xeeñ te doo ko gis. Parfum dina la xeeñ, xeeñ gi rek ngay xeeñ, mais doo gis jëmmi parfum bi lay xeeñ. Kon bu tuddee place bi palaasu aljanna, da ngay xam ne kenn du yonent Yàlla Muhammad. Tey fi ñu nekk ñun ñëpp, kenn ku ne yaa ngi jëriñu ci sa mbolam te yëguloo ko. Gis nga ni nit ñi toll, njëriñ ji nar a toll, ndax xaal yi duñu benn, te kenn ku nekk da nga jëriñu ci xaalam ni ngay jëriñoo ci parfum. Kenn ku nekk da nga jëriñu ci aalam ni ngay jëriñoo ci parfum bi. Comme par exemple, bu fekkee am na ku doon sikkar Shakoor, da nga jëriñu ci Shakoor ba muy sikkar, xeñu Shakoor ba dina la xeñ, dina la dugg. Keneen ki da jëriñu ci Latif. Ni nit ñi toll rek, njëriñ ñi na lay toll. Loolu day dugg ci isa marartum bi riyaadil janna fartaxu. Su ngeen rombee gaso aljana yi, na ngeen farte gason ya. Kon fii gaso aljana la. Aljana nag dara manqué u fa. Yonent fa mën tëgg aljana dara manqué u fa. Ay xeeti xeeti bànneex ñoo fa am. Loolu nag moo am ci place bi, mais loolu ruuxu koy jëriñoo. Sang bi du nit.
Yonent bi kenn xamul lu mu doon, sallallahu alayhi wa sallam. Roo mooy jëriñoo lii génnee ci place bi ci ay njëriñ, roo koy jëriñoo. Jëmm yi jël nañ seen wàll ca bëccëg ba ñu añee, reer, ndekki la ñu jël seen wàll. Li des nag ruuxu ko moom. Moo tax sang bi ne bu ngeen rombee gasto aljanna, na ngeen ci far. Plus nag yi fay génnee ci njëriñ, Serigne Ahmed Dame ba génn ci lam ca génne te du jeex ila abadil abidin. Serigne Bachir da ca génne lam cay génne te du jeex ba abadan. Ak sang yi fi toog ak seen nox yi ak xawaatir yi wadd yëpp ay njëriñ la yoo xam ne min riyaadil janna, mi ngi bokk ci, mi ngi bàyyeekoo ci gaston aljanna bi. Alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi nuyu ki nga xam ne moo ñu may loolu. Gis nga boo nekkee da liggéey ci li ma wax léegi nii, njëriñ yi da ngay nekk, da ngay xam ne ndeke yow yàgg ngaa jëriñu ci nit te doo xam naka ngay jëriñoo ci moom. Ndax koo xam ne laa yantiqu anil hawaa moo wax ak yow, in huwa illa wahyun yuuhaa. Koo xam ne bi Yàllaay wax naan wa ma ataakum rasul fa xudu wa ma nahaakum anhu fanta, daf ko wax sans condition, sans condition, amul condition. Yonent bi décoré na sëriñ si, mais sur condition. Daf leen décoré ba ne al ulama warisatul anbiya, ma indi condition ne bu condition bi ñëwee rek affaire ba yàqu na. Maalam yoqaalitu sultaan, foofu dafa am condition. Ñoo fa remplacé yonent yi muy maqaama bu kawe, mais waaye feek defuñ nangam ak nangam. Kon yonent moom laa yantiqu anil hawa. Alquran bi muy jox ne nañ ko jàpp, lu mu indil nañ ko jàpp, daf ne daf ko wax sans condition: wa ma ataakum rasul fa xudoo wa ma nahaakum anhu fanta. Lu mu leen tere bàyyi leen, amul arrière naan xanaa nangam nangam, xanaa nangam nangam. Sëriñ bi, li nga fi wax am na solo trop. Ki nga ko waxal nag, maanaam ki tax nag man dama gërëmoon naa la ci wax bi, waaw, dafa am benn maqaama boo fi yéeg, maqaama Usaama tamit Saydin, da nga ko fi yéeg.
Yaa ma si yéegal, yaa ma
Parce que bi ngay laajal sëñ bi addiya booba nga yéeg ci maqaama Usaama tamit Saydin, booba la xale ba jiitu, foofa la xale ba jiitu woon mag ña. Fa la Usaama te jiitu Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ñëpp mu doon seen kilifa. Tey ñi fi teeg ñëpp bi ngay laaj yaay kilifa gi, yaay Usaama tamit Saydin. Yooyu ay pays, ay garab la yoo xam ne doomu aadama dana koy am ci jamonoom te saa du ko tax a jóg, yéenam rek moo koy yóbbu foofa. Foofu ba tey yonent moo fi ñëwaatu. Yonent mi wax ne innama amalu binniyaati ak niyatul mumin ablaqu min amalihi. Seetal ba tey da ngay gisaat waxu yonent foofu, da ngay gisaat waxu yonent, doole ji mu am. Ñu am ci ñaari jullit, am ñaari maqaama, maqaama jëf ak maqaama yéene. Bu jëfee am, bu yéene am. La mooy jëf mën naa ñàkk a yegg fa yéenam yeggoon, mais yonent bi yeggale ko fa. Jëfam mën na faa ñàkk a yegg. Foofu daal yegg fi maqaama bu kawe te ñun ñëpp ñoo ci d'accord. Niñ d'accord woon te maqaam Usaama tam Seydin ba ko yonent bi yónni fa sa maam wax kaana wala Usaama amra jaysin yatlubu ruuma amool malxaaw. Usaama am amru jaysin, ay amru jays booba tey maqaama booba te nga wax ak nit ñi. Jazakallah xayran. Noo ngi lay Déedéet, Yàlla jox na la ko, jënd nga ko fii, nga ko jëndee ci place bi.
Boobu nag dañ koy jënd. Bismillah.
Jënd nga ko ci place bi, jënd nga ko fii. Yàlla xam na ko.
Macha alhamdulilah.
Kon ñu ngi lay nuyu ak sama sëriñ bi ci sawet, sëñ Mouhamad. Moom sama sëriñ da ñaari yoon, sama sëriñ la ci xalifa Baye Xalifa, sama sëriñ la ci Alaaji Ahmadu. Yàlla xam na ko. Ñu ngi lay nuyu baax. Yow nag li yëpp yaa ko indi. Alaaji Madi, ku baax nga. Man dama bëggoon xale yi tey, kii jël na maqaama Usaama tam ni Saydin, Yeneen xale nañ jóg jëlal ko maqaama Arqam ibnu Abil Arqam. Na yeneen xale jël seen engagement da ko liggéeyal ci mag uut payu Arqam ibnu Abil Arqam. Xale bu tuuti la. Yeneen bi di am problème fu ne mu la fa dugg pour jaamu boromam ak ñi ko gëm. Ak Arqam di am 17 ans wala 16 ans, ne ko ñëwal dugg sama kër, dara du la fa fekk. Boo duggee sama kër dafa jaamu sa borom, musiba du la fa fekk. Xale bu tuuti assuré yonent bi loolu. Fa tabarakallah sana xaaliqiin. Kon ñu ngi lay gërëm ci yitte bi. Gis nga, damaa wax ne tubaab yi bu ñu amuloon Yàlla day xaru. Waaw, bu duloon tubaab yi Yàlla day xaru, ndax jullit ñi dañuy yéex a def effort. Bali Yàlla mayoon jullit yëpp, tubaab yi def effort liggéey ko, te Alxuraan tudd lépp te dara feeñul. Awalam yaraw ila tayri fawqahum saafaat. Seetal loolu. Awalam yaraw ila tayri fawqahum saafaat wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa Rahmaan. Loolu bu ci tubaab taxawuloon du gaaw a feeñ. Bu ci tubaab taxawuloon du gaaw a feeñ. Waaye bu duloon borom yitte yi, Cheikh Ahmad Tidiane day xaru. Bu duloon borom yitte yu mag yi rek, Cheikh Ahmad Tidiane day xaru. Ku mel ne Baye Khalifa, borom mbënn ma, fi ma taxaw nii mbënn mi dina fa yegsi ca Fuuta. Loolu yitte boobu leen am na ko fa jiitu waxoon ko. Ahmadu Tidiane moo himmatul insaani qaahiratun. Kan moo ko waxoon? Wala law taxalaqa al insaan xaq la maa wara alxasila naara. Yitte bu day noonu bariwul ci àdduna bi ñu ko dund. Yitte bu day ni yitte boobu ak li ci Baye Khalifa liggéey. Seydi Basir, dégg naa la Fuuta, ma bég lool, ma suivre la fa lool. Yooyu dafa am solo. Yitte yoo xam ne yii, fa tabarakallah san xaaliqin, dañ ci feeñal liggéey Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Yitte yoo xam ne dañ ci feeñal liggéey Cheikh Ahmad Tidiane. Xam nga tey bu benn taalibe Tijaan jógoon rek, man dégg naa ko sax ci nit, maag sama doom bi dañ doon déglu rajo benn bés, ci kuñ nawoon kerek lañ ko bàyyi. Maag moom dañu naw nit, Babacar da déglu waaja ba kerek lañ ko bàyyi, ndeke lañ ko doon dégluwoo nekkul ca moom. Ndax fa tabarakallah, Baye Khalifa Yàlla def ko may may goo xam ne gii, xam nga Cheikh Ahmad Tidiane ba mu waxee ne ana al qutbul maktum, ba léegi kenn weddiwu ko, kenn jéemu ko contre, kenn waxu ko. Mais xalifa ba mu ne walaw dara ahlu asri, ba léegi kenn waxu ca dara, te neexul ñëpp.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la de.
Wax boobu neexul ñëpp. Ba mu ne walaw dara ahlu asri maa niltuhu min ilahi, ba léegi kenn waxu ca dara te neexul ñëpp. Ba Cheikh Tidiane ni xaddami xaddamaa yahaataani, ba léegi neexul ñëpp te kenn waxaatu ca dara, te kenn dootu ca wax. Moo tax yi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane digg na ko njabootam yëpp, rëy na rëy goo xam ne bu benn taalibe jógoon taxaw fii rek, toog fee fëgg dënam ne waliyu kamal laa, ñu ne ma ngay woote. Duñ jéem a calculer kii wax nii lan la, ndax Tijaan laam du Tijaan. Buñ ne Tijaan, mu ne ah, Cheikh Tidiane de digg na ko ko, da ngay màndu. Buñ ne Tijaan moo ko wax, da nga naan, da nga soo bëggee maandu ne ah, sëriñam digg na ko ko. Ndax maam Alaaji Malick Si borom Tiwaawoon moo wax ne képp ko sopp Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Xam nga Maodo waxul ne ku nekk Tijaan di nga dem aljanna. Maodo waxul loolu de, moom yeggul ca tariqa ba.
Xam nga fan la yegg ci bëgg Cheikh Tidiane? Waaw, kon dafay jëlale ki wax tariixa bi. Te Cheikh Tidiane moom boo ko bëggee da nga dugg aljanna. Tariixa bi garantie la lay jox nag, garantie tariixa bi la lay jox, waaye du la jox aljanna. Soo bëggee Cheikh da nga dugg aljanna, ak foo ko mënta bëggee da nga dugg aljanna. Garantie yi ci biir tariixa bi nag, tariixa bi ci nga koy amee. Ay sew-sew la. Bëgg Cheikh dem aljanna ak bëgg Cheikh bokk ci garantie bi du benn. Ak jël tariixa bi bokk ci garantie bi du benn de. Boo jàppee tariixa bi, li nga am ci garantie, góor ga nee na: "Qul taayihan kaan aw aasiyan kaan." Loolu ci garantie tariixa bi la bokk. Qul taayihan kaana aw aasiyan kaana. Loolu ci garantie bi la bokk. Waaye nag dugg aljanna moom ak noo ko mën duggee, kooku moom beneen affaire la. Waaw. Mu wax ni waxal, waxal. Xam nga li wóor mooy képp ko am tariixa rek, yàgg ku jàpp ci sa tariixa da ngeen dem aljana. Waaye nag dugg aljana bila xisaabin wala iqaabin, kooku Cheikh Tidiane moo ko am. Waaw, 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 waaw. Kan moo xul waxal ne ana kan mboolem wali yi, ana kan moo am sañ-sañu duggal ay taalibeem aljanna bila xisaabin wala iqaabin ku dul Ahmadu Tijaani? Amul. Loolu ci garantie tariixa bi la bokk. Ama bëgg bi nga xam ne boo ko bëggee Cheikh Tidiane, benn góor gu baax nekkoon ci tariixa Cheikh Abdou Qadir Jeylaani yi. Cheikh Ahmad Tidiane ne ku fonk Abdou Qadir Jeylaani yi la. Daf ko fonk, fonk, fonk ba ak Ahmed Rifaa yu dañ ko doon tëkkaleeg, dañ leen daan tëkkaleeg Cheikh. Te neexul Cheikh. Tëkkale bi neexul Cheikh. Comme yonent bi ni ñu ko daan tëkkaleeg yonent yi, mu xam ne moo leen gën, mais neexu ko. Laa tufaddiluuni ala Yunus bun Matta. Bu leen ma gën rek yonent Yàlla Yunus. Parce que la ma gis ca bisaatul xaq gis na ko fii batnil xuuti. La ma gis ca tappib Yàlla ba, moom gis na ko ca biir jën ba, ba mu naan: "Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin." Mu ne kon bu leen ma gën a léegi moom. Ma ne ko daañ la gën a léegi moom, parce que yow ci biir jën nga wax. Ca bisaat nga wax, ci biir, ci batnil xuut nga wax. Yow nga ne ca bisaatul xaq. Foofu la Yàlla la gën a léegi moom, ñun gën a la uñ laak moom. Da nga baax rek. Cheikh Tidiane dañ ko gën a léeg Cheikh Abdou Khadre Jeylaani yi. Gënale ko moom, am ñu ko koy gënaleel. Ba naan xadam, xadam yi ak xadamaay. Cheikh tontu ci sax. Tontu u ci. Tontu u ci de. Même nee nañ Seydi Mohamad Al Ali, mu ne ko bu ko keneen waxoon, mu ne ko keneen dootu ko. Ay, yooyu yëpp film la. Réalité bi mooy Cheikh tontu ci, parce que am na yoo xam ne, gis nga addi pire buy wax bu juumee du corriger boppam. Day continuer rek jàll. Noonu la Cheikh mel ci maqaama boobu. Tontu wu ci. Xam nga nu mu def? Dafa woo Seydi El Hadj Aliou Rachim, duggloo ko xalwa, ne ko xaajal ma ko ñaari xaaj, benn bi nga joxal ma ko addiya Abdou Khadre Jeylaani yi, benn bi Ahmad Rifaa'i yu. Ku la ëpp cere moo lay ñàkk. Foofu dellul foofu rek mu doy. Waaw, dellul foofu rek mu doy. Ku la ëpp cere moo lay tibbal, moo lay ñaag. Na ko Saalum Saalum xam ne ñaag, yaakaar naa ne. Waaw, Cheikh ne ko genn wàll gi joxal ma ko Cheikh Abdou Khadre Jeylaani yi, benn bi nga joxal ma ko Ahmad Rifaa'i yi. Kon fa tabarakallah, maa ngi nuyu sang yi ci toog, ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñëpp maa ngi leen ay nuyu, maa ngi leen ay siyaare yéen ñëpp nag. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin, ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy nekk ndongo Baye Khalifa Niass. Parce que li mu wax bari na torop ci ay maqaama yoo xam ne Yàlla may na ko ko, te ma ngi ko teg ci laa faxra wala boog shukran bi manil ilahi. Lii ma wax maa ngi ko teg ci sant xéwal yu ma Yàlla may, te loolu farata la. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Du dëgg? Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Li la Yàlla may, wax ko nit ñi. Te Yàlla lu mu digal yonent bi rek ci sharia, xeetam ci lañ bokk. Ndax Imaam Xasaali yi dafa wax ne maqaama bu yonent bi am rek, waa këram mi am nañ maqaama booba. Imaam Xasaali moo ko wax. Cheikh Abdul Halim Mahmoud moo ko bind. Mus na nekk, nu mu tuddati ci Azhar, Cheikhul Azhar, doyen de l'Azhar, mus na ko nekk. Kon Baye Khalifa, ñu ngi leen a siyaare yéen waa njabootam. Xaas nag siyaare boo xam ne bokkul ak bi ñu siyaare mbooloo mi, dañ leen koo beral loxo. Kontaan ci waxtaan bi torop, ndax dafa bëri njëriñ, ndax dañ ñu wax ci nit ki, nit ki dafa am lu ko Yàlla may, mooy liy dundal xolam ak roxam. Yooyu Yàllaa ko may nit. Parce que bi may wax yonent bi, bi muy tëj Alquran, nam ko tëjee moo lay xamal ne may la. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kon yaa mayu Yàlla la. Ni mayu Yàlla buñ la ko xamalee ba nga cay jëriñu, dangaa war a gërëm ña la ko xamal ba nga cay jëriñu. Dëgg la wala du dëgg? Kon gën nga ñoo jëriñ ci li ñuy jëriñoo, li ñuy dundee, muy salaatul faati ak jawharatul kamaali. Salaatul faati ak jawharatul kamaali, ñun ñaar yooyu la ñu am. La ca topp mooy faatihatul kitaab. Faatiha nag moo xorom affaire bi, moo ñu jàngal, moo ñu xamal sunu sëriñ. Faatihatul kitaab moo ñu xamal Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Maa leen ko wax. Faatiha kitaab moo ñu xamal Ahmad Tidiane, xamal ñu ñun ñooy ñan. Waxoon naa ko fii daaw jéeg, ne leen Faatiha ci lañ xamee ñun ñooy ñan, ci lañ xamee suñ tariqa bi mooy lan, ci lañ xamee kan muy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Faatiha ñu ko xamal. Mos naa wax ca Dakar sax wax bu ëpp, ma ne palais de la République mooy iyyaaka na'budu, yonent moo ca nekk. Palais bi nga xam ne mooy petit palais, ñu koy wax primature, Cheikh Ahmad Tidiane moo ca nekk, mu iyyaaka nasta'iinu. Ñaari iyyaaka rek moo am, iyyaaka na'budu ak iyyaaka nasta'iin. Bii yonent bi, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ngeen baal ma. Iyyaaka na'budu mooy palais de la République. Foofa nag république bi aalam lay firi, monde. Iyyaaka nasta'iin mooy petit palais, mooy pays Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Amul bi, amul sikk. Mu mel na pays yi mun nañ ko tuddee beneen pays, ñoom ñaar ñooñu mun nañ leen tuddee yeneen pays. Benn bi dañ koy tuddee Baytul Mahmour. Baytul Mahmour mooy iyyaaka nasta'iinu. Xam ne fa la Cheikh Tidiane de defee xadara jumaa am. Dañu waxoon ne bés bu te ay nangami malaayka dañ ko wër. Du loolu lañ waxoon. Foofu nag mooy palais Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Fa lay xadara jumaa yi. Ma dégg benn borom xam-xam bu mag, ku Yàlla may, ku Yàlla may, mu ne asamaan si ñeneentel si kenn romb ko. Parce que ku ko romb da ngay dee, ndax fa la barsàq ne te kenn du ko romb. Ma ne ko wax nga dëgg, da nga fàtte hinaayatu rabbaniya, da nga fàtte jagle Yàlla moo tax. Jagle Yàlla bu ñëwee frontière amatul. Waaw, jagle Yàlla bu ñëwee kenn am ko, borom jagle amul frontière. Te bu fekkee bu doon loolu la ko yonent bi du rañaan. Na fàttale ko yonent bi rañaan na romb asamaan yépp, dem ba fu ne, dem ba mustawan, dem ba mustawan, wax ak boroomam ak da ca toppam. Baay Xalifa nee na war a mawlaahul kiraamu ayaanan. Xalifa nag daw res, dawul res de, dafa xam ne dafa seet li xaj ci nit ñi mu wax ko. Mu ne xat akaasa fi seyratil xudamaa.
Mu ne ah, des gis na Yàlla jaxran. Mu ne nii la ko nit ñi waxee, ma waxee ko ko. Xalifa na nii la ko nit ñi waxee, ma waxee ko ko. Muy wax, xalifa da wax, bàyyi xalifa da wax. Xam nga ñi xam xalifa yëpp dox leen ci Xalifa Ñas comme Seydi Bachir. Maa ngi moom am na lu ñu waxtaanee tey, danaa ko wax fii, loo xam ne moom daf ko xam, ma xam ko, te ñu bëri xamuñu ko ci Baye Xalifa. Ma ne ko Bachir, man dama jaaxle. Mu ne ma am ba may commencé, mu ne ma dégg naa ko, yaa koy fàttale. Alaaji mu ndaw bàyyi as Xalifa dafa wax ci gàmmu Pikin ne dañoo bind ne xalifa bi mu amee 7 fan da gis yonent. Mu ne bi mu amee 7 at la. Maa ngi moom mi ñoo ci d'accord. Alaaji mu ndaw nee na 7 at la, moo ko wax gàmmu Pikin ne bi mu amee 7 at ci la ko bàyyam wan yonent Yàlla Muhammad. Seetal loolu, moo ko wax, wallahi wal qur'aanil azim. Gàmmu Pikin, daayira Dakar ba ñoo ko doon def gàmmu ga. Booba ku ñu wax Birane Diagne moo doon président ba. Léegi mujjantal benn Elimane Cissé moo doon président bi, moom ngeen xam, xam naa ne bon boo ko xamee ak borom xam-xam yépp dañu bind werante ci benn way boo xam ci gàddaay yonent bi. Dañ ci werante, ñoom ñëpp dañ ci werante. Mohamed ana ñan la fekk ci asamaan yi ci ay yonent? Cey Baay Xalifa, ñii bind ñeneen, Xalifa bind yonent Yàlla Noox. Wa talaqaahu Aadama summa Isa summa Nuuhun wa Yusuf al asfiya summa Haaruna summa Musa wa Haarun na wa Ibrahima wa huwa al qalilu liqaaw ni'ma liqaaw. Wa talaqaahu Aadama summa Isa summa Nuuhun. Mais yonent bi daje nag Adama ak Isa ak Nuuhun, summa Nuuhun wa Yusuf al asfiya. Nuuhun boobu nag ñi bind ne yonent bi daje nañu moom dafa daj bokk ci dafa bari, ñi ci génn Nuuhun dafa bari. Am sumay xarit yu ñuy daje da waxtaan, mu ne ma man dama jaaxal xalifa ni mu pànkee, mu nax ne moo nekk bulbulul soxara, mooy tekk soxara yi, mooy seen toog. Lu tax mu bind yonent Yàlla Nuuhun ci xam siya te ñëpp bind, kenn ñi ko bindul bare, ñi bindul Nuuhun ñoo ëpp ñi bind Nuuhun. Ma ne ko nañ ci xalaat ba pare. Ma ne ko parce que li tax mooy yonent bi dafa seet ñim nirool jikko ci yonent yi, ñoom la ko borom bi dajaleel ci asamaan. Ma ne ko lan moo ko tàqale ak Nuuhun? Rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Xanaa du loolu nga ci nam? Mu ne yonent deful loolu, moo tax waru kat Nuuhun duñ ko ci boole, parce que dafa ne rabbi laa tadar alal ard minal kaafiriina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illa faajiran kafaara. Mu ne lu tax xalifa da ko ci boole te moom mu def lii? Ma ne ko da nga fàtte, dafa am lu ko jiitu, mooy istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. Xalifa fam jël Saalum sa xalifa Saalum Saalum la, wax nga ko léegi. Xalifa béykat la, te yonent Yàlla Nuux béykat la woon. Dafa nekk baykat, dafa njëkk a nekk baykat. Ba mu nekkee baykat, ba may woo nit ñi ci mbay, mbay la leen ci mbay la leen la leen doon xemem loo. Ah, ci mbay la leen woo pour ñu xemem mbay. Mu ne istaghfiru innahu kaana ghaffaaran yursil samaa aleykum midraaran. Xalifa say kenn xamul li mu def foofu. Yursil samaa aleykum midraaran. Saalum gii ñu wax ne moo yor Sénégal, ñu bëgg istixfaar lañ ci tariq Ahmad Tijaan Sharif. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. Du dëgg, loolu du mbay. Lan yursil samaa aleykum midraaran, dana leen tawal ba seen xol sedd, da ngeen am jabar, da ngeen am doom, da ngeen am dund. Loolu ci mbay la am. Kon xalifa sañ naa jël Noohum dugal ko ci biir groupe bi, ah, parce que mbay la ñu dem dang te Noohun Dundam yokku na te mbay ci la ko yokkoo, ndax malaakal mawti daf ko fekk ci àll ba muy bay. Mu ne ko: "Tey ngay faatu." Nuhu ne xale yi: "Balaa guddi wàcc leen ngeen ñibbi. Dama jëmbat ay fleur ward. Xam ngeen ward, fleur yi ward. Dama jëmbat ay fleur yi ward yoo xam ne su ma leen bàyyee nii dañuy dee balaa jant bee so. Dama bëgg da leen arrosé, da leen arrosé ba jant bi so, ma ñibbi, ma ñibbi si ci kër ga faatu. Su ngeen xëyee ñëw arrosé ci leen, dootuñ dee." Nuhun wax leen loolu. Xale yi dem ñibbi. Ba ñibbee, Nuhun ne ci àll ba arrosé ba jant bi so, deewul. Mu laaj, mu ne: "Lu tax deewu ma?" Ñu ne ko: "Yërmande ji nga am ci garab ji ba ne doo ñibbi te arrosé woo leen bañ am garantie, ci la la Yàlla yërëmee, jéggal, may la 100 ans." Seetal loolu. Kon Baye Khalifa dugal nooxum ci yiñ koy yéemee ci la bokk, xam ne mooy loolu. Bu dee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nag, li mu ci jàngale dafa bari. Li mu ci jàngale dafa bari torop, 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 loo xam ne dafa mel ne kenn jàngale woo ko, kenn jàngale woo ko. Wax naa sànq ne leen fii laa waxoon ne sunu tariqa ak sunu lépp mooy Faatihatul Kitaab. Dëgg la. Alquran dafay laa yaatil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Caaxaan du ko dugg ci benn côté, du ci kaw, du ci suuf. Caaxaan du dugg Alquranul Karim. Lu mu laa rek loolu la. Dëgg la wala du dëgg? Calcul, Yàllaa ko décoré. Calcul, Yàllaa ko décoré, ci Alquran la ko décoré. Arrahman allama alquran, xalaqal insana, allamahu albayan, alchamsu wal qamaru bi xusbaan. Calcul ñëwul. Alchamsu wal qamaru bi xusbaan. Sanna samsiya, sanna xamariya. Du dëgg? Sanna samsiya ak sanna xamariya bi xusbaan. Calcul yi ñuy dund suñ tarixa bi am ay lim ci wasifa ak ci werdu, ci jawhara ñu werante ci am na lim wala amul lim. Lim bee gën a wóor ak yeneen i lim yoo xam ne am nañ ko. Weeru koor am lim, am 30 wala 29. Weeru koor baa ngi waaj a ñëw. Ak yu baree bari yoo xam ne ña ngi cay jëfandikoo ay lim. Waaye Alquran ni muy limee dafa yéeme. Xam nga yàkkamti ak tey du benn. Alquran ni muy limee dafa yéeme. Alquran dafa lim tariqa tijaan, jox ko Cheikh na Ahmad Tijaan Sharif. Te fi mu ko ko joxee mooy Faatihatul Kitaab. Alquran daf ne rek as-siraata. Cheikh Ahmad Tijaan yi biñ ko jox tariqa bi, as-siraata lañ ko joxoon, as-siraata. Ihdina as-siraata. Ihdina, Yàlla nag ñu wan. Yow Yàlla, yow Yàllay wax. Ihdina, Yàlla nag ñu wan as-siraata, yoon ba. Boo calculé as-siraata, 301 la. 301 mooy as-siraata. Boo calculé wirdu tijaan, wirdu bi, 100 salaatu faatiha, 100 laa ilaaha illa, 100 astaghfirullah, 300 la ak alif ga, ak faatiha ba bu alif ga, muy 301. Ah, ihdina boobu, ana ñan ñoo ko doon ñaan Yàlla? Ndax yonent bi bokku ca. Ñan ñoo waxoon Yàlla wan ñu? Ihdina, Yàlla nag ñu wan. Ihdina, Yàlla nag ñu xamal. As-siraata, yoon wa, mooy 301.
Wallaay leer na nañ.
Ah.
Leer na nañ.
Ihdina, Yàlla nag ñu wan as-siraata, yoon wa. Kon kiñ jox yoon bi muy capitaine yoon bi muy Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Du moom lañ ko jox, moom moo amee yoonu siraata bi. 301 mooy wirdu tijaan.
Bi ñu amee ridwanullahi akbar, bi ngay nekkee maqaama asaabuк asaab yi, alquran kenn xamul lu mu doon. Sahaaba yi dañu am maqaama laqad radiyallahu anil muminin. Kañ? Is yubayi'unaka tahta sajar. Yow sa mubaayaxa sa tahta sajar mooy jël wirdu Tijaan. Sa tahta sajar mooy jël wirdu Seydi Ahmad Tijaan Sarif ca foo ko mën a jëlee. Ridwaan bañ am mooy jëfandikoo wirdu bi nga am siraata muy daradiya. Nga nekk comme sahaaba yonent bi, asaabu asaabi yi ci maqaam, du ci maqaama nag, ci musaaxaba la. Fu ñu teg sa tànk nga teg fa sa tànk, waaye ci maqaama kenn du leen jot. Yonent bi moo ne bu leen tëkkale sama sahaaba yi kenn, seen benn muuru koor buñ joxe moo gën seen milliards yu ngeen joxe. Sahaaba yi kenn du ñoom. Mais ci maqaam, ci nag musaaxaba, fu ñu teg seen tànk yowmal qiyaam nga teg fa sa tànk, dañ ko am ci tariqa Seydi Ahmad Tijaan Sarif. Lu tax? Parce que yaay jëfandikoo baatu asirata. Ihdina, yal nañ ñu wan asirata yoon ba. Dëgg la wala du dëgg? Ihdina, yal nañ ñu wan siraata yoon ba. Tariqa bi fan lay jëfandikoo ñàkkaa jëfandikoo araf zéro? Tariqa bi fan lay jëfandikoo ñàkkaa jëfandikoo zéro? Effacé nga fi léegi ay zéro, 100, boo dindee deux zéro yi, un moo fay des. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin kama bada. Booy wirdu, boo commencé wirdu bi, ci un ngay commencé, fan ngay mujj? Ci un. Kama badaakum tu'iiduun. Foofu nga effacé mboolem zéro yi. Kama badaakum tu'iiduun, na nga commencé woon ngay mujjee ji. Un ba nga commencé woon ca ngay jeexalee ji.
Xanaa de kooku mooy kenn ak Yàlla gi kam.
Bon, boo demee ba boo bëggee xam wirdu wasifa, wasifa Seydi Ahmad Tidiane Sarif ni mu fooree, ndeke wasifa Ahmad Tidiane Sarif bi mooy almustaqima. Almustaqima yëpp boo ko calculé ëpp na li wasifa bi am ci ay lim. Waaye da ngay rotal zéro ya. Boo waddalee zéro ya rek, boo calculé di nga am almustaqima. Mu nekk wirdu ihdina as-sirata, yal na ñëwoon yoon bi almustaqim wa aji jub, ndeke mooy wasifa ba. Nga boolante ñaar yi. Moo tax kenn Cheikh Tidiane kon nekk sëriñam commencé wul ci ñun ñii, ma nga commencé ca malaayka yi asamaan. Waaw, Cheikh Tidiane ak sëriñam commencé wul ci nit, ca malaaka la commencé. Te akabirul aarifin dañu wax ne yonent Yàlla Muhammad bi muy rañaan dem asamaan, bi mu dikkee ba ci asamaan si ñeneental fi nga xam ne fa la pays yu Ahmad Tidiane Sarif la. Loolu neexul nettali sax ci Tijaan yi, ci nit ñi. Fi mu ñëwee ba ci asamaan si ñeneental, mbaggu yonent bi muy tolloo mbaggu Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, dafa fekk Cheikh Tidiane naan ihdina, dafa fekk mi ngi naan nasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratikal mustaqim. Ca booba yonent bi mooy rañaan dem asamaan, Cheikh Ahmad Tidiane ñëwagul. Mbaggam mi tolloo, mbaggam yonent tolloo mbagg Cheikh Ahmad Tidiane, mu naan nasiril haqq bil haqq, ihdina siratal mustaqim, ihdina ila siratikal mustaqim. Kon loolu moo lay xamal ne Cheikh maqaamam kawe na, te boobu ñëwagul. Am na ñu ko tuddee Cheikh, am na ñoo xam ne ci akabirul arifin nee nañ Cheikh mooy Ali ibn Abi Talib. Am na ñu ko ko tuddee. Mais lu mën a xew rek, Ali, Seydina Ali ak Abou Bakr, Omar, Ousmane, Ali ak seen maqaama yépp jëfandikoo nañ wirdu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ñoom ñëpp wirdu nañ wirdu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ndax yonent bi moo jëfandikoo wirdu bi. Ñoom ñëpp ñoo doon ñaan Yàlla, ñoom malaayiku asamaan ak ñëpp ñoo doon ñaan Yàlla, Yàlla wan leen siraatal mustaqim. Te siraatal mustaqim mooy tariqa Tijaan. Moo tax Cheikh Tidiane wax ne suñu tampon bi teg nañ ko ci tampon yëpp, te benn tampon dootu tegu suma kaw, parce que mooy siraatal mustaqim. Moom la ñëpp doon uut.
Ku ci jàpp rek, yaa ngi koy jàppe ci Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Moo xam nit nga. Sëñ Babacar Sy nee na min hadratil xaybi inna rabba a'laahu. Nee na Yàlla, bi malaaka asamaan ñaanee yonent bi, dañoo bëgg nga may ñu tariqa Ahmad Tidiane Chérif, nga may ñu tariqa Tidiane, wala nga may ñu salaatul fatih. Exact, moom laa bëggoon wax. May ñu salaatul fatih bi ko malaaka yi ñaanee Yàlla, sama yonent bi, biñ ko ñaanee yonent bi, yonent bi def na leen, Yàlla jox na ko Ahmad Tidiane Chérif. Yàlla may na ko Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Wax nga ko léegi ci imam Bikri yu. Te imam Bikri yu ruuxu Cheikh Tidiane, xam nga ñaar, wala boog benn, boog benn naa wax benn, mooy wàcc liggéey. Ku mel ne Cheikh Tidiane mënut a wàcc liggéey. Waaw, Cheikh Tidiane mënut a wàcc liggéey, parce que jamono bu ne day liggéey, day bàggante, mi ngi bàggante diggante kaw ak suuf. Dafa ànd ak malaaka yi nga xam ne ñoo yor, Cheikh Tidiane dafa ànd ak ñi yor rox yi. Jamono dina ñëw ba forax boo xam ne bu ci Cheikh bokkul àdduna tukki. Bu ci Cheikh bokkul àdduna tukki. Dañ dem ba beekoor am ci àdduna bi. Gis ngeen beekoor yi ñëw fii, bu ci Cheikh bokkul àdduna tukki. Parce que mën na passé fa mu wàcc dem ba ci ay njabootam. Te Cheikh ku ney ci njabootam la. Cheikh ku ney ci njabootam la. Boo ko xamee sax dootuloo tiit. Boo xamee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif de tiit rek, xam-xam ba day wàññeeku. Njaboot yaa ngi nii toog. Covid 19 bi lim am am doole, mosuma déranger benn yoon. Covid 19, wallah, mosuma déranger benn yoon. Mosuma maskawu, mosuma ko jox nit. Mosuma ko déranger, mosuma déranger benn yoon. Ndax xam Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Wala boog yaakaar ne am na lu ma xam ci moom. Day dem ba mu yàgg am lu xew, parce que lu fi xew rek am na ci pays yu malaaka bu mu nekk. Cheikh day communiquer ak malaaka booba leen ne ko luy solution. Ne ko luy solution. Ni mooy liggéey ak nit ñi, ne lay liggéey ak malaaka yi, tariqa bee ko waral. Parce que tariqa bi du tariqa nit kese kese. Tariqa bi du nit kese kese moo koy jëfandikoo. Dama ne malaaka yi ci lañ bokk. Cheikh Tidiane moo leen ko may. Nit am ci loo xam ne, xam nga, subuhun quddus rabbul malaayika war ruux, nekkul ne malaaka yëpp ñoo koy wax. Am na malaaka yu amoon ci autorisation pour wax ko, ila abadi abidin duñ ko wax. Subuhun quddus rabbul malaayikati war ruux, nekkul ne malaaka yëpp ñoo koy wax. Am na ñoo duñ ko wax ci malaaka yi. Malaayikul kuróobi yoon lañ ci gën a xam ci ñu koy wax. Al kuróobi yoon. Yonent bi nee na ba may rañaan dem asamaan, dafa dem ba ci benn millier, mu gis lu mat lu yem ni adduna bi, ñëpp àndandoo sujjóot. Mu ne bu Yàlla amoon place, ma xam ne jege naa place ba. Man mosuma gis koo xam ne boo demee tam dangay dox ba yàgg rek, seen milliards yi kilomètres sa kanam, nga xëy rek yegg. Doo xam ndax jéggi nga milliards yi kilomètres yi wala jéggi woo ko. Nga xëy rek dugg mustawa. Kooku kenn la ci àdduna mooy Yàlla. Kenn la ci àdduna mooy Yàlla. Yonent bi exactement noonu la dem, dafa dem ba gis ca ba yegg ci malaayikul kuro bi yoon yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo sujjóot, dara yënguwul. Mu ne bu buur bi amoon place jege naa ko. Bam naan bu amoon place jege naa ko rek, yegg na. Yegg na mustawan. Am na ko ma ko musa laaj, koo xam ne dafa xam Yàlla, man xaw ma Yàlla, man am laa, taalibe Baay Xalifa Ñas laa. Ma ne ko man xam laa, mu ne ma fan la mustawa nekk? Ma ne ko war na naa ko. Waaw, war na naa ko. Parce que loolu gën a gaaw, gannaaw Yàlla ne xajuma ci asamaan bi, su may xaj naa ci xolu ko ma gëm. Kuy ut mustawa demal te Basiir Siise. Ah, kuy ut mustawa demal ci xoli jullit ñi. Ma ne ko war na naa ko bu yàgg. War na naa ko bu yàgg. Waaw, tabarkalla, tabarkalla. Ma ne ko jógal julli. Mu ne ma dama doon julli. Ma ne ko jógal signé, lu amul signature du dem. Ne la yëpp julli la, jógal nga signé boog ne yaa ngi doon jaamu Yàlla. Mu dem jàpp ji ñëw julli. Tabarkalla, tabarkalla. Kon exactement, malaaka yi amuñu droit ci Ay certains malaayika amuñu droit ci sabbuhun quddusun Rabbul malaayikati wa ruuh, amuñ ci droit. Mais exactement ñun nit, li ñu Seex Tijaan may, li nga waxoon jigéen ñi rek, mayu ko kenn ci kaw suuf, mayu ko benn malaayika. Malaayika yi asamaan amul ci benn ba am droit ci salaatu faatiha ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Amul. Malaayika yi asamaan amuñ droit ci salaatul faatiha ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Amul ci. Kenn ku ne dafa am groupe boo ci am.
Ba mu jeex.
Maanaam pays juróom lañu. Salaatul faatiha juróomi dog la: alamul mulki, alamul malakut, alamul jabarut, alamul laahut, alamul ahut. Dog yooyu lañ séddale salaatul faatiha, moom lañ séddale malaayka yi asamaan. Malaaka bu ci nekk ak sa groupe. Kon ni ñu Seex Tijaan may ñun, ndekete malaayka attanu ko. Li ñu Seex Tijaan may, malaayka attanu ko, bu ko attane amu ci ndigal. Boo toogee ci malaayikul alamul mulki yi, malaaka alamul mulki ñi ngi naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, allahumma salli ala Muhammad. Te kat Seydina Muhammad bii Cheikh Tidiane moo ko ci def, moo ci yokk Seydina Muhammad ci salaatul fatihi, amuloon ko. Yàlla du wax allahumma salli ala Muhammad, ala Seydina Muhammad, nekkul sangu Yàlla. Ñun ñi nga xam ne ñun la nekk suñ sang, ñu naan ko Seydina Muhammad, waaye Yàlla moom Muhammad du sangam. Moo tax allahumma salli ala Muhammad mooy cosaan li.
Lahu min Allahi maqaamun yafuuqu bihi jamii'ul aqtaabi laa yabduuna miryaati.
Sey Bachir.
Lahu min Allahi maqaamun yafuuqu bihi jamii'ul aqtaabi laa yabduuna miryaati.
Wallahi, wallahi.
Huwa al-maqaamu alladhi Kutima saqalayni.
kutima saqalayni. Cey.
Walam yutaali'uhu amlaaku samaawaati.
Cey Alaaji Omar.
Muhammadina aminu shaafi'ina.
Ñas.
Ma ba'da min ilmihi ilmul bariyaati. Qad naala min zaalika al-maqaamu makramatan ma laa yuhillu lana zikrul kiriyaati. Fa minhu ma yahillu.
Wallahi.
Fa minhu ma yahillu lana. Fa minhu ma yahillu lana bi zikratihi kama fi amlaa'i imaamul wilaayati.
Ba si sama xarit, sama sëriñ, sama wéykat Ñas Gumba Abdallah, jërëjëf Alaaji Omar. Shukran, jazakallah xayran. Waaw. Kon su ko defee, mbokk yi, malaaka yi waa suuf seen salaatu ala nabi mooy allahumma salli ala Muhammadin, allahumma salli ala Muhammadin il fatih lima ughliqa. Seydina gi Cheikh Tidiane moo ko ci yokk. Waaw, moo ko Seydina bi, Seydi Ahmad Tidiane Chérif moo ko ci yokk. Te wax na dëgg, parce que yonent bi sunu sang la, waruñ ko sàllalu, moo tax mu yokk ko ci. Waaw. Ala seydina il fatih lima, allahumma salli ala sayyidina al-xaatimi lima sabaqa wa alamul malakut, wa alamul malakut. Alxaatimi lima sabaqa, alxaatimi lima sabaqa, an-nasir al haqq bil haqq wa alamul jabarut. Alamul malakut nag ñu bari xamuñu ko. Fan la commencé, fan alamul malakut? Asamaan yi bokkuñ ci. Asamaan yi baali yi la ci alamul malakut. Waaw, asamaan yi bokkuñ ci alamul malakut, baali yi lañ fi. Ñooy sunay alamul malakut, ñooy seen suna. Maa la ko wax.
Maa la wax loolu.
Ñooy seen suna. Asamaan yi ñooy sunay alamul malakut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alhaadi ila siratika almustaqim. Coow laa nga foofa. Mooy alamul jabarut. Am na ñaari alamul lamri ak alamul jabarut. Allahumma salli ala sayyidina alhaadi ila siratika mustaqim nasir alhaq bil haq. Allahumma salli wal haadi ila siratika mustaqim wa ala alihi qadri miqdaar al asim. Alamul laahut haahut. Kon malaaka yi dagg-dagg yi yëpp Boo ko seegee, seetantal ko, seetantal ko, mooy malaayka asamaan li ñu séddaloo awraat yi, ni ñu séddaloo salaatul faatihi, noonu la demee. Dañ ko séddoo. Kenn ku nekk sañoo bàyyi sa morom. Li neex foofu, ñun nit li ñu Yàlla may foofu mooy, gis nga xaalamul waa xaalamul malak, waa xaqiqa muhammadiya. Waaw, seen suba bokkul ak suñ suba. Suñ suba bokkul ak suba al xaqi al muhammadiya. Xam nga tubaab yi triché wuñu. Maanaam dañu triché une heure. Une heure mooy fajar ca alamul xëy bi. Une heure bi ñuy julli fii tisbaar ñun mooy fajar. Fa la bés bi commencé ci ñoom. Man dama yem tubaab yi foofu sax man. Une heure boobu bu jotee, allahumma salli ala Muhammad mooy wàcc. Ok, mooy wàcc. Boo ko partagé par cinq, 12 heures yi ci ngay génnee. Bu tisbaar jotee, yan malaaka ñuy ñëw, tàkkusaan yan malaaka. Jamono bu ne rek dana am ay malaaka yoo am lim bu mag bu bàyyee ko ca xaalamul xëy bi ñëw ci xabru yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom par waxtu julli la ñuy wàcc ci xabru yonent bi. Waxtu julli bu ne rek, kenn ku nekk da nga def délégation, ñu ñëw ànd ak jullit ñi ci yonent Yàlla sa ci julli. Loolu nag, xam nga malaaka yi benn yoon la ñuy ñëw. Loolu moo doon toll, moo tollu diine Iisaa ibnu Maryam. Diine Iisaa ibnu Maryam benn heure julli lañ amoon. Malaaka yi par heure la ñuy ñëw, par benn heure. Ku ñëw rek dootuloo ñëw lu dul benn keneen sax, ku ñëw sax dootoo ñëw, ñeneen ñooy ñëw. Waaw, kenn ku ñëw dootoo ñëw, mais ay milliards yi milliards ñooy ñëw ci xabru yonent. Su ko defee, allahu akbar. Su yooyu nag, yooyu seen ñëw yooyu leen ñoom malaaka yooyu ak leer ya ñuy sotti, leer yooya ma ngay sotteeku ca bahrul muhiitil akbar. Bo macha Allah, dafa mel ni xuuy leer yi ak suñ leeri julli ñun ñii ci la ñu bokk. Suñ leer yi, suñ leeri salaatu nabi yëpp ma ngay sotteeku bahrul muhiitil akbar. Bahrul muhiitil akbar boobu moom la wëli yi tuddee bahru mahabbati rasulillah. Moom lañ ko tuddee parce que la fa jeexital mi ngi bàyyee ko ci mahabbatu rasulillah. La fa jeexital fa la bàyyi ko, mi ngi bàyyee ko ci bëgg yonent. Da ngaa bëgg Cheikh Tidiane, ndax da ngaa bëgg yonent Yàlla, nga dem jël wirdu bi, moo tax la ñu tuddee ko bahru mahabbati rasulillah. Su ko defee, loolu moo tax Yàlla may Cheikh Tidiane loo xam ne mayu ko benn waliyu. Moo tax tànkam yi bu fekkoon buñ ko jéemoon séddale ñaari parti day des. Lim na xaddamaaya muy xaddamul xaqiqati wa sharia, wa shariati. Xaddamul xaqiqa wa sharia, buñ ko te yemale woon sax day des. Ndax Yàlla dafa am yeneen pays yoo xam ne ñëwul si nun, comme Duratul Bayda. Duratul Bayda pays la. Am na ñu wax ne Cheikh Tidiane amu fa dara. Waaw, wax nañ dëgg. Ñu ko wax, wax nañu dëgg. Cheikh amu ci Duratul, amu fa dara. Parce que bu amoon ci Duratul Bayda dara, du nekk xaatimul awliya. Waaw, bu amoon ci Duratul Bayda dara, du nekk xaatimul awliya, du ko nekk. Waaw, du nekk xaatimul awliya parce que xaatimul awliya lu dangereux la. Boo bi ñuy préparé xaatimul awliya pour nommer ko Ahmad Tidiane ca xaalamul arwa, booba xaalamul arwa dafa mel ni àdduna. Réew yi yëpp dañ leen def ñu nekk jëmm, ñuy waxtaan di dox ci maqaama bi. Cheikh Tidiane, ñu nommé ko ko, Cheikh Tidiane bañ na du ko nekk, du nekk xaatamul awliya. Cheikh dafa bañ ne du nekk xaatamul awliya, dafa bañ. Dafa bañ parce que dafa am danger. Tagg yi ñu lay tagg te mérité woo ko, bu fekkee nekk nga xaatamul awliya, dafa lay effacé, dafa lay far, maq ci la lay yóbbu, dafa lay yóbbu ci maq.
Tagg yi ñu lay tagg te mérité woo ko, sama sëriñ mooy lii, mooy nangam nangam, te fekk jege woo ko, daf lay maq ba fekkee yaa ngi ci xaqaama, ci maqaama xaatamul awliya, daf lay maq, daf lay far. Loolu la Cheikh doon bañ. Nee na bi ci yonent bi bokkee pour Cheikh nekk ko, Cheikh nee na xam naa waxu yonent, lim dogg ak lim dogul xam naa ko. Mu ne ba mu ca dogoo nag la ma xàllal yoon ca alamul arwa. Ba ca yonent dogoo ci seen nekk xaatamul awliya, ca la ko xàllal yoon. Ban yoon la ko xàllal? Daf ko def àndale uutal ko ci Alaaji Aliou Rachim. Mi ngi ci mbooloo mi, fexal nga ànd ak moom. Fexal nga am Alioune Tamasini yi, mi ngi ci mbooloo mi. Fexal nga am Seydi Mouhamad Al Xaali, mi ngi ci mbooloo mi. Fexal nga am Seydi Mouhamad Al Hafiz. Fexal nga am Alaaji Abdoulaye Niass ak Alaaji Malick Sy ak Cheikh Omar Fouti. Fexal nga amanteeg ñooñu. Soo amanteeg ñooñu, dara du la laal ci maqaama bi. Macha Allah. Xam nga mag ñi dund àdduna ci maqaama yi, ñi ngi ko programme ci dund Seydina, ci atti Seydina Muhammad yi, ci cinq cinq am, cinq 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 am yooyu. 5 at yaayam gaañu, 10 at nangam nangam, 15 at nangam nangam, 20 fan ba mu jeex. Ci biir juróom juróom yooyu nag, ci lañ ko joxe Seydi Ahmad Tijaan Sharif. Ci juróom juróomam yooyu, booba Cheikh ñëwagul, waaye roo Cheikh ruuxam dafa liggéey ci àdduna bi lu baree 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 bare. Loolu ruuxu wali yi daf koy def. Wali yi day liggéey ci àdduna, ruuxam dafay liggéey te jëmm ji du ñëw. Comme Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Seydina Aliyu dafa mos a waxtaan, dafa mos a wéete waxtaan ak Seydi Aboubacar Sadiq. Mbaa da ngeen ma may ma tëjee foofu?
Day jàllal, jàllal.
Dafa mos a waxtaan ak Seydina Aliyu. Aliyu ni ko: Babacar maa la mag. Te Babacar magee na Cheikh Ahmad Tidiane 28 at. Aliyu foofa, Cheikh Tidiane ak Aliyu benn lañ fa woon. Moo tax ma jum tudd Cheikh Ahmad Tidiane Sarif. Gis nga Tidiane, bu ñu leen waxoon kan mooy Cheikh Tidiane, du ngeen ko gëm.
Ñëpp danañ jàpp tarixa, moo tax ñëpp danañ war a jàpp.
Bu ñu leen waxoon kuy Cheikh, du ngeen ko gëm, da ngeen koy weddi.
Maa la wax loolu.
Da ngeen koy weddi.
La waxal ci kaw.
Baye Khalifa benn yoon la ci juum ba wax ci lu ëpp. Khalifa Niass wax na ci lu ëpp. Defe naa doon naa ko junjee siyaare Ñaseen bu daaw bi, mais leer dama ko gàttal. Tey dama koy gàttal ndax li ma fa ma jëm jeexal naa presque. Mooy Khalifa bi, xam nga Ibrahima Riyahi moom ak Baye Khalifa Niass moo njëkk a tudd xawsu Baye Khalifa bam naan xawsul baraya Abul Abbas Ahmadu man maanaahu ahsam an yujla fi xirtaas. Lam bëggoon bind daf ne ëpp na bind ci kayit. Waaw, lam bëggoon bind, bind ko def ne ëpp naa bind ci kayit. Maanaahu ahsam ëpp na an yujla ñu koy feeñal fil xirtaas yi ci kayit. Khalifa Niass lam ca defa kas néew, Ahmad Riyahi defa ko. Kenn du Khalifa Niass. Khalifa moom moo ñëw ne xawsul bariyati.
La ilaha illallah.
Waaw, man ndax xawsul bariyati.
غوث البرية مفتاح الولايات، شيخ تيجاني مصباح الدجانات.
غوث البرية مفتاح الولايات، شيخ تيجاني مفتاح الولايات.
غوث البرية مفتاح الولايات، شيخ تيجاني مصباح الدجانات.
غوث البرية مفتاح الولايات، شيخ تيجاني مفتاح الولايات.
ممد أقطاب أهل الله أجمعين، من الفتوح لأرباب الفتوحات.
غوث البرية مفتاح الولايات، شيخ تيجاني مفتاح الولايات.
له انفراد بأسرار يخص بها بين الخلائق في أعلى المقامات.
غوث البرية مفتاح الولايات، شيخ تيجاني مفتاح الولايات.
حباه طه بما لم يطق أحدا من الكمال لأرباب الولايات.
غوث البرية مفتاح الولايات، شيخ تيجاني مفتاح الولايات.
Mel na Maam Khalifa Abdoulaye dootu fi am xanaa la min woo maqaamaat maqaamaat.
Mel ni Maam Khalifa Abdoulaye dootu fi am xanaa la min woo maqaamaat.
Mel na Maam Khalifa Abdoulaye dootu fi am xanaa la min woo maqaamaat maqaamaat.
Mel ni Maam Khalifa Abdoulaye dootu fi am xanaa la min woo maqaamaat.
حب تيجاني قطب الأولياء جماعا ريحان قلبي والراحي والوراعات.
Mel ni Maam Khalifa Abdoulaye dootu fi am xanaa la min woo maqaamaat.
أنا المحب لذات الشيخ ذو ولئه به كما هام مكنون صباباتي.
Mel ni Maam Khalifa Abdoulaye dootu fi am xanaa la min woo maqaamaat.
يا شيخ يا ختم يا نور الولاية يا بار المعارف يا بدر الهدايات.
يا شيخ يا ختم يا نور الولاية يا بار المعارف يا بار الهدايات.
يا شيخ يا ختم يا نور الولاية يا بار المعارف يا بدر الهدايات.
يا شيخ يا ختم يا نور الولاية يا بار المعارف يا بار الهدايات.
هذا خديمكم في باب حركم وماسكم منكم حبل الموادات.
يا شيخ يا ختم يا نور الولاية يا بار المعارف يا بار الهدايات.
ثم صلاة مع تسليم قاتلات على الذي عنده خمر رسالات.
يا شيخ يا ختم يا نور الولاية يا نور المعارف يا نور الهدايات.
والآل والصحب والأزواج ما حتى والغلام ما بآسان الأدرات.
Jërëjëf Niass, merci beaucoup, jazakallah xayran. Wallahi kontaan naa trop. Xam nga Ibrahima Riyahi daf ne xawsul baraya am na lu mu bëgg a wax. Ka Abul Abbasi Ahmadu man ba mu ne Ahmadu rek ñu ne ko ëpp naa la, noppil. Mu ne kon nag man maanaahu ahsamu an yujla bi xirtaasi, ëpp naa bind ci kayit. Xalifa Ñas nag dafa seex làmmiñu yonent Yàlla Muhammad, moom seex na làmmiñu yonent Baay Xalifa, seex gam ko seex lam ca avancé kes néew xaal ba ca la ko jëlee. Mu ne xawsul bariyati. Cheikh Tidiane moo wax ne fa may waxee waaw te sa taxtu xan daxari fi sili janaabihi. Cheikh Tidiane moo ko wax, mu ne sama jamono xamuñu ma. Ndeke baat bii moo tax mu ne xamuñu ko, baatu xawsu bi moo tax mu ne te sa tartu dem naa ba suux ci sama jamono. Cheikh Tidiane daf ni suukaray seyee ci ndox na la seyee ci jamono. Allahu akbar. Suukar day seey ci ndox ba bañ naan ndoxam suukar maa ngi nii. Mais jamono bi ku fi dul Cheikh Tidiane amul. Ah, ku fi dul Cheikh Tidiane amul. Est-ce que xam ngeen ne yéeféer du ñuy judduwaale kéeféer, doom bu yéeféer du judduwaale kéeféer? Du xam ngeen loolu. Am na lu ñuy dund, am na lu ñuy dund, am na lu ñuy dund min maqaamati Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Ba mu ko defee Baye Khalifa moom ne mu ne walaw da bu ngeen walaw tasal al ayaami al ayaam xan ismi ma dara. Bu ngeen laajoon samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi kan muy Ahmad Tidiane, dañ na xamuñu ko. Cheikh dafa war na jamono, jamono seey ci biiram. Xam nga Aliou Racine moo ko nettali na ko, alaaj Aliou Racine dof bi nettali na ko, ne nettali na Cheikh dafa def ni dafa mel na Aliou Racine dafa wax ne dañu taal benn sondel, sondel bay tàkk dër yi, tàkk dër yi, teg ko ci benn sondel. Ok, sondel bay tàkk dër yi ci sondel ba, da tàkk dër yi ci sondel ba, ba sondel ba jeex, sondel ba commencé tàkk dër yi ba jeex. Ñoom ñaari sondel yi, ñoom ñaari sondel ya jeex. Aliou Racine moo ko nettali, maa ngi fi mu ko nettali. Loolu mooy Ahmadou Tidiane ni mu doon kere bi may wax naan tasattatu en daar yi ci booba maqaama ca la nekk. Xalifa nag Xam fi Cheikh Tidiane da wax, Yàlla xamal ko ko. Ibrahima Riyahi xam na ko, waxuñ ne xamul ko, dañ ne ko, dañ ko ko tere. Khalifa Niass nag moo ci am ndigal, mu ne Ahmad Tidiane, Seydi Ahmad Tidiane Sarif buy dund du xawsu, maanaam ci kaw suuf si du ci xawsu. Te moom def baatu xawsu bi daf ci intéressé wu. Te buy dund, te bu nekkee ci kaw suuf si dootul xawsu. Ndeke ci biir suuf si la, ci biir bàmmeel yi la nekkee xawsu. Ñi dee ñëpp mooy seen xawsu. Mooy si Cheikh day dox ci suuf si ne wala ñaan di doxee si ndox, da doxee sa ndox, di doxee si biir ndox, ne la Cheikh Tidiane di doxee ci biir suuf si. Ci maqaama xawsu nag la fay doxee. Khalifa Niass moo ko wax. Mu ne foofa buñ fa demee ci biir suuf, Cheikh Tidiane di dox ci biir suuf si, ni ngeen gisee tubaab bi installé ay lampe ci mbedd yi, ne la bàmmeel yooyu mel ci léegi Seydi Ahmad Tidiane Chérif, surtout ay taalibe. Khalifa Niass loolu moo ko sañ a wax. Xawsul bariyati miftaaxul wilayaat. Dana dem ci biir suuf si moom si Ahmad Tidiane Chérif, fekk fa ko jegewoon maqaama wilaaya lool te yeggu ca, Cheikh Tidiane yeggale ko ca. Mooy kon mooy miftaaxul wilayaat. Miftaaxul wilayaat. Misbaaxu du joonaat. Nga gis fa bàmmeel yi mel na lënd ma ok sopp gu ànd ak taw. Cheikh Tidiane dugg ci biir, def ko misbaaxu du joonaat, leeral yépp ci maqaama xawsu. Xalifa ne kon ko xawsul bariyati. Moo tax xawsul bariyati yépp, xasida bi yépp day saraa maqaama Seydi Ahmad Tidiane Chérif boobu lay saraa. Masal na ci waa suuf nag, masal na ko ci la daa bu lay daa bi faasil xayri baxru ko dan fala maqaama ba ñëwee yar mi dabaa man bi am waajil fu yoo daati. Xalifa.
لدى بليدا بفاس غير مردود يرمي دواما بأواج الفيوضات.
لدى بليدا بفاس غير مردود يرمي دواما بأواج الفيوضات.
لدى بليدا بفاس غير مردود يرمي دواما بأواج الفيوضات.
لدى بليدا بفاس غير مردود يرمي دواما بأواج الفيوضات.
في فيضه در أسرار الحقائق مع دفع المضرات مع جلب المسرات.
لدى بليدا بفاس غير مردود يرمي دواما بأواج الفيوضات.
Su ko defee kon li masal na ci waa suuf, waaye xawsul bariyati maqaama cheikh yi gën a nëbbu moom la génne. La daa bu lay daa bi faasil xayri. Xalifa nee na bala ngaa xam ne xalifa kenn xamul naka lay waxee. Def na ko ci yonent bi, def ko ci Cheikh Ahmad Tidiane yi. Nee na boo demee ca Faas, dëkk bu ñuy wax Bulayda, ca Faas mu yiw ma, ba fa baxru hudan, genn géeji njub ma nga fa. Lu tax xalifa, lu tax yow waxoo bahrul hidayaati, xanaa bahru hudan? Mu ne alquran amul jamoo, le baatu nuur du jamoo ci alquranul karim. Alquran amul benn baatu anwaar, nuur rek moo fa am. Allahu nuuru samawaati, allahu waxuñ alba, allahu anwaaru samawaati, allahu nuuru samawaati. Xalifa ne maa ne bahru hudan, loo ci mun? Maa ne bahru hudan, bi faasil xayri bahru hudan yar mi dawaaman. La cay génnee nag bari na, parce que yar mi dawaaman bi am waajil fu yu daat. Mu ne yar mi dawaaman bi am waajil fu yu daat. Xalifa mu ne jëli huma tanmimul bayti bi pour mu nekk taaya. Jëli uma ko, dama leen bëgg a xamal ne Cheikh Tidiane ay anwaarul fuyudaat, parce que lahu tasarrufu fil akwaani ajmaiha. Cheikh Tidiane dafa am tasarruf ci akwaani ajmaiha, te kenn ku ne ak na ngay jëlee te bu bokkul sa morom. Kon anwaarul fuyudaat la war a doon. Ah, la lahu tasarruf fil akwaani ajmaiha, kasaaka tarbiyatul arwaahi wa daati. Kon nag te kenn ku nekk melant bi mu ne ma darratun illa la fi qad fil kawni xaw illa laha nisbatun min faydi tekki. Xalifa nee na ci faayam ba ne xamul benn melentaan bu xonq booy gis ci kaw suuf si lu dul bu deexee dañ ko isaab Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Loolu moo tax bu feebar amee ci jamono bi, moo xam ak fu mënta amee, Cheikh Tidiane du day dem, day participer ànd ak ña yor pays booba leen. Bu alamul naml, alamul xamaama, Alamul asaraat. Cheikh day seeti ki yor asaraat yi, mu ne leen loo xam loo xew ci asaraat yi. Est-ce que yëg nga ne da nga dégg, da nga jóge benn melentaan mu faatu, mu dee, melentaan ba dee, asamaan taxaw, dara dootu yëngu parce que melentaan dee na. Yow ngay rey nit. Melentaan rek dañ koy calculer Ahmad Tidiane Sarif. Baye Khalifa moo ko wax: ma daratun xatara fil kawni kat wujidat illa laha nisbatun min faydiha takki. Lilu melante bi am na wàllam ci Ahmad Tidiane Sarif. Moo tax Xalifa mu ne baxru yar mi dawaa man ma ngay sànni bi am waajil fu yoo daat yi jëm ci pittax yi, yi jëm ci golo yi, yi jëm ci nit ñi, yi jëm ci gaynde yi, fu soxaan ay fu yoo daat la. Mu ne nag fi fay di dur asraar al haqaa'iq. Mu ne ba bu Cheikh Ahmad Tidiane Sarif gii nag bokk na ba bi ji ko fi jiitu woon. Faydu Cheikh Tidiane bokkul ak faydu yi fi nekkoon, bokkul. Faydu yi fi nekkoon da ngaa daan xam Yàlla léegi dee léegi, da nga daan xam Yàlla léegi dee léegi. Da dem ci àll ba, da lekk, da naan ci xasar yi ak déeg yi, da yëy ci xob yi. Cheikh Tidiane moo ko fi jëlee bi baasitati jawharatil kamaal yi. Xalifa ne fi fay di durru asraar al haqaa'iq, lii baaxal nit yëpp mi ngi ci fa bëy bambu Cheikh Ahmad Tidiane Sarif gi max jalbil masaraat. Mu ne nag faydu daf daan ñëw defar sa adduna, bàyyi sa àllaaxira. Cheikh Tidiane day defar sa adduna, defar sa àllaaxira. Mooy defal madaraat ba jalbil masaraat, day defar sa adduna, conséquences yi masaraat bigal la boo dee dugg aljanna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.